Taalibe sëriñ bi yëkkati na kàddoom jox ko sëñ Jiili Fall, sëñ Jiili Fall jox na ko sëñ Ibrahim. Kon nag nañu ànd dégloo kàddu sëñ Jiili Fall bii nga xamante ni sëñ Ibrahim moo koy jottali. Jërë ngeen jëf, bisimilah sëñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wax ne man Mor Ñang Baye Fall laa tudd, di doomi Baye Góora Ñang moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Cheikh Moudou Abdoulaye Fall sunu borom dolli ko ay leer ca barsaxul Muhammadiya, di ñaanal Cheikh Bintu Fall mu yàgg fi lool te wér, ak rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci moom Fall. Mu mel ni waruma yëkkati sax kàddu ndax sama xalifa yaa ngi nii toog, rakkam yaa ngi nii toog, te ñoom ñëpp di samay xalifa, waaye leeral tuuti rek Fall moo tax may yëkkati kàddu gi. Maa ngi koy jéggulu nag. Kàddu yi may yëkkati rek mooy Fall, sas wi dafa jóge woon ci sa kilifa, jaaroon ci sa rakk ju baax ji di si Sëñ Jiili, ñu daan ko taxawe ba ëgsi fii tey mu ëgsi ci say loxo. Nuy sàkku Fall nga ñaanal ñu ñu gën koo man, nuy sàkku Fall nga ñaanal nu it suñu xalifa yii fi ne Yàlla yàggal leen suñu kanam. Di la xamal ne jëf jii kat ni muy toll lépp ñoom ñiyee, waaye man duma ci dara, xanaa doon seen ndaw rek di leen doxal ak a waxal, waaye ñoo ci def seen alal, ñoo ci wane seen ak bëgg, ñoo ci wane seen pasteef ba lépp sotti. Kon Fall maa ngi la koy gaaral, muy Assane mi jóge Kaolack di sama rak, ak Mori mi jóge Touba di sama rak, ak Baye Seck mi nga xam ne mooy suñu xalifa, ak Mun Njaay Ñang ak Baye Daawda mii di suñu xalifa. Lépp ñooma ak jigéen ñii ñu àndal ak suñu doom yi nga xam ne it dañoo sës ci ñun rek, daanaka lépp ñoo ko def. Kon nag Fall maa ngi lay ñaan nga ñaanal leen ñu man ko ba bu ëllëgee ñu def loo xam ne dana ko seen njort, ndax am nañ yéene ci kat kàttan gi rek a des Fall. Noo ngi lay ñaanal nag Fall nga yàgg fi lool te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Kon Baye Daouda dañ lay jox kàddu gi nga sànni ci ay kàddu yu gàtt rek ñu jox sëriñ bi.
Jërë ngeen jëf sëñ Daouda, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di siyaare sëñ Cheikh Bintu mi ak sëñ Jiili ak seeni rak, di leen xamal ne leen lii jëf ji day lu yàgg, cantaane gi day lu yàgg yàgg lool. Sunu waajur bu baax waa ànd ak seen maam ju baax ja ñu di ko dox ba egg si tey jii. Fii yenu naa bool bu yàpp ñëw yenn ko fii ci kanamam moom sëñ Ablaye. Naka laa yenn ko bool ba mu sëgg jàkkaarloog man, xool sama bopp bi wateef gi ma ci watoon, mu ne ma daw du noonu naa da nga watu lii. Man ne noonu naa ndax doomi taalibe du def lii, doomi taalibe war ta def lu du taalibe def, te lii du taalibe dootu. Ma ne ko Fall dootuma ko def mukk Fall, dootuma ko def mukk Fall, dootuma ko def mukk Fall, sax fa rek, sax fa rek ba mu ree ne ma ah jërëjëf, kon bu ko defati. Ma ne ko dootuma ko def. Keroog laa ko mujjee def ba fii ma toog, sama bopp bi lañ seen mosu cee dem ci jëm kanam ak sëñ Modou Abla, sëñ Ablaye Fall Ndar. Jërëjëf, noo ngi sant nag jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu àndal xale yi, di leen xamal ne leen liggéey bii de ku ci raw rek yaa raw, ku ci des gannaaw bi yaa desal sa bopp gannaaw. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, liggéeyal Cheikh Ibra. Kon na ngeen ci góorgóorlu te am ci pas-pas te taxaw ci taxawaay bu wér. Doo ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla na Cheikh Bintu yàgg fi sunu kanam ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, sant nañ bu baax, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa di géej mbambulaan ñay su jëri soo ma baawaan la ca bàyyi dooma koy jël. Yaa di Cheikh Modou Abdoulaye Fall, bu Cheikh yi doon mbër ñu def la sunu mbër, jugal bàkku doo cuune. Sëriñ Cheikh Bintu Fall yaa man ci Cheikh yi le keru barewum Tuuba nga yaa man ci kër yi ku yenn ci sa keppaar du tàggoo ki xiiwali. Cheikh bu ndaw bu la suuru nga fir mu jaaxaar, Cheikh bu ndaw bu la suuru Cheikh da ngay daan kulu naa lil watan lil ula wal alam xayru sa zaman. Sëriñ Cheikh Bintu Fall dul garam dund bu amee njariñ yàgg ca gën. Sëriñ Cheikh Bintu bu Abdoulaye Fall yàggal te wér.
Kon nag mbokk yi, ñu bokk àndaat déglu rek Sëñ Mor mu jottali kàddu sëriñ Cheikh Bintou Fall di xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Nag aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi nee na mi ngi nuy ziyaare bu baax ci weer wu tedd wii, te muy weeru ngëneel, doon it weeru njariñ, di weer wu barkeel, muy weeru koor. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul nag joxoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal, te muy lii ñuy def, muy togg ndogu yi ñuy togg, di ko jële kër Cheikh Ibra di ko yóbbu kër Sëriñ Touba. Nee na fii de la ko Sëriñ Touba sose woon. Nee na kër gi it la ko maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a toggale Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ci weeru koor, muy barab bii nu toog. Ndax nee na bi sëriñ bi ñëwee Njaareem, maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Njaareem, ñëw sanc fii, Nee na boobee da la ko sëriñ bi jox ndigal mu di ko toggee fii ci kër Cheikh, di ko yót ca kër gu mag. Sëriñ bi nee na loolu day moo dox ba si fii fi nun fi ñoom ñii rek. Nee na seen waajur bu baax wa nag nekkan fi, Cheikh Ablaye Fall Ndar bàyyee woon ko liggéey bi, mu liggéey ko liggéey bu rafet ba bàyyi ko ci seeni loxo. Nee na tey jii nag ñoom ñu di ko liggéeyal. Loolee mu doon liggéey lépp, moom day Cheikh Ablaye Fall Ndar la ko doon liggéeyal. Sëñ Ablaye Fall Ndar it la mu doon liggéey, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko doon liggéeyal. Waaye ñoom ñii de li ñuy liggéey, Cheikh Modou Abdoulaye Fall lañ koy liggéeyal. Nee na kon nag,
Bu leen sëriñ bi joxoon woon ndigal,
nee na sëriñ nanu sëriñ bi joxe woon ndigal,
jaar la woon ci sëñ Jili Kine mi ngeen àndal te ne ci kër gi,
jaarale woon ko ci Sëriñ Jili Kinne mii nu àndal te mu ne ci kër gi.
Ngeen di ko doxal ba tey jii.
Nee na ñu di ko doxal ba tey jii.
Ren ji suñu borom woo ko fekk mu koor gi fekk njëkk gi ko njëkk gi ko njëkk a woote mooy bi nga ko woo ci boppam.
Nee na te koor gi mu ko mujjee wuute day mooy koor gam ko wujjee ca boppam moom sunu borom subhaanahu wa taala.
Yéen ngeen am pasteefu eggale la sëriñ ñoom pasteefu eggale ko la mu naaloon ak la mu tàmbali woon.
Nee na nu am pasteefu eggaleel ko la mu naaloon ak la mu tàmbali woon.
Mu joxoon leen digal lii.
Nee na mu joxoon nu ndigal lii.
Yéen njabootu maam Góora Ñang.
Nun ñii di njaboot ak sunu waajur wa Baay Góora Ñang.
Mu tegoon ko seen loxo.
Mu tegoon ko ci sunuy loxo.
Ngeen àndoon ak sëñ Jili Kine daan ko jébbal.
Nu àndoon ak sëriñ Jili Kine mi daan ko indi di ko teg ci loxoom.
Sëriñ bi dem ngeen feddali loola.
Sëriñ bi dem nu feddali loolee.
Defe ko na ngeen ko daan defee.
Defe ko noonee ñu ko daan defe.
Mbaa sax noo xam ne mënu koo raw sax, waaye sax ngeen feeñal seen yéene seen ba mel ni xaw na koo raw.
Mbaa sax xam naa mënu koo raw, waaye feeñal nañu ci sunu yéene ba mu mel ni xaw na koo raw.
Kon nag loolu li day wane rek li Alxuraan di wax.
Nee na kon nag day wane rek li Alxuraan di wax.
Naan na ngeen sàmm kóllëre.
Alxuraan da day wax ne na ngeen sàmm kóllëre.
Ndax kóllëre kat.
Nee na ndax kóllëre day.
Bokk na ci li nga xam ne suñu borom da koy laaj ëllëg.
Nee na bokk na ci yi nga xam ne sunu borom da koy laaj ëllëg.
Wa awfu bil ahda innal ahda kaana mas'uula. Mu ne na ngeen ko fonk ndax Yàlla ëllëg da koy laaj moom kóllëre.
Sëriñ bi nee na nga Yàlla sunu borom day dafa wax ne na ngeen fonk kóllëre ndax moom day dana ko laaj bu ëllëgee.
Li ngeen def nag ci mottali ko kóllëre la.
Nee na lii nu def nag day ci mottali kóllëre la.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Yàlla nañ ko teewe at yu bari.
Nee na yàlla na ngeen ko teewe at yu bari.
Bu loolu jàllee li sëñ Jili mii nag taxawaayam ci kër gi ñu ngi ko ci sant bu baax.
Nee na bu loolu jàllee sëriñ Jiili mii taxawaayam ci biir kër gi moom de da ko ci sant bu baax a baax a baax.
Ak mboolem rakkam yépp nag.
Ak mbooleem rakkam yi mu àndal.
Mboolem.
Ak mboolem ku mu bokkal Cheikh Mouhamadou Abdoulaye.
Li ko tàmbalee ci Sëñ Abdou Lahad.
La ko tàmbalee Cheikh Abdoulaye Fall mee ca Touba.
Ba ci moom mii.
Ba ci moom mii.
Sëriñ Taala.
Ak Sëriñ Taala.
Ñoom ñëpp.
Nee na ñoom ñëpp daal.
Rakk yi nekk fii ak yi nekk Touba yëpp.
Rakk yi nekk fii ak ya nekk ca Touba ñoom ñëpp.
Ñëpp ñu ngi leen di sant.
Sëriñ bi nee na moom day mi ngi leen di sant.
Ndax àdduna loo gis.
Ndax sëriñ bi de nee na àdduna moom loo gis.
Day am firnde.
Nee na day am firnde.
Liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dañu koo bàyyee.
Nee na liggéey bii nga xam ne Cheikh Moudou Abdoulaye Fall da leen koo bàyyee.
Mën nañ ci tudd benn nag muy ndogu yii.
Nee na mën nañ cee tudd benn rek muy ndogu yii.
Liggéey bi ak ci suñu loxo.
Nee na bi liggéey bi ak see ci seeni loxo.
Moo dee ñoom wax leen ko.
Sëriñ bi nee na ba mu dajeek ñoom wax leen ko.
La ma ko xalaate ak la ma ca bëgg ba ma leen ko waxee ñoom ñëpp dañ koo tegoo jëfe ko.
Nee na moom day lam ca xalaat ak la mu ca bëgg ba mu leen ko waxee ñoom ñëpp dañ koo dal di sasoo, dañ koo dal di bëgg, dañ koo dal di jëfe.
Ndax sunu wéyjur.
Ndax nee na seen waajur wa day.
Daan togg ndogu yi.
Da daan togg ndogu yi.
Li ci daan dem lépp moo ko ci daan def.
La ca daan dem lépp moo ko ca daan def.
Ñun dañ ko andi suñu àddee rek mu noppi ji.
Nee na ñoom de dañ ko daan jox seen àddiyee rek daal di cay noppi.
Waaye ñoom ñii nag.
Waaye nee na ñoom ñii day.
Man ma bëgg yaatal.
Nee na moom nag mu bëgg a yaatal.
Ndax kenn ku si ne si ñoom.
Ndax kenn ku ci nekk ci ñoom.
Am maam Cheikh Ibra Fall nga fa nga ne.
Nee na am maam Cheikh Ibrahima Fall nga fa nga ne.
Ndax sëñ Modou Ablaye, Yàlla Yàlla dolli ay leer.
Ndax Cheikh Moudou Abdoulaye Fall, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer.
Dama daan dégg ci ay waxam.
Nee na moom da daan dégg ci ay waxam.
Mu naan nit ku nekk.
Mu naan nit ku nekk.
Am aadama nga.
Am aadama nga.
Kon nag ñoom ñoo ñi Yàlla dogale Cheikh Modou Ablaye meññ leen ñu bokk ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall.
Nee na ñoom nag bu Yàlla dogalee Cheikh Moudou Abdoulaye meññ leen ñu bokk ci dereti maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci njabootam.
Bokk ci ak njabootam.
Liggéey bi ñëw.
Liggéey bi ñëw.
Maa leen dama bëgg ngeen kenn ku si nekk si yéen ngeen taal say ndoguy bopp.
Sëriñ bi ne leen dama bëgg yéen ñëpp kat kenn ci yéen ku ne nga taal sa ndoguy bopp.
Bu waxtu jotee ñu taale ko ci kër sëñ Modou Ablaye gi.
Bu waxtu wa jotee nu tase ci kër sëñ Modou Ablaye gi taale ko fi.
Yanu ko jébbal ko sëriñ bi.
Yenu ko fii dem jébbal ko sëriñ bi.
Ñu ànd ceeg ma rafetlu ko lool.
Nee na ñu ànd ceeg moom rafetlu ko lool.
Kon nag loolu moo tax ma ne maa leen di sant di leen gërëm.
Sëriñ bi nee na loolu day moo tax mu ne mi ngi leen di sant te mi ngi leen di gërëm.
Li leen sant sax bari na waaye boobu dama ci tudd boobu rek.
Sëriñ bi nee na cant yi jóge ci moom jëm ci ñoom bari na lool, yaatu na it, waaye da ciy tudd boobu rek.
Kon nag ñu ñaan sama borom dooleel leen saayir ak baatin.
Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom dooleel leen saayiran wa baatinan.
Barke maam Cheikh Ibra Fall.
Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Barke Xaadimu Mustafa mi ñuy liggéeyal.
Barkeb Xaadimal Moustapha mii nuy liggéeyal.
Barke Cheikh Abdoulaye Fall Ndar.
Barke Cheikh Abdoulaye Fall Ndar.
Cheikh Modou Abdoulaye Fall.
Barke Cheikh Moudou Abdoulaye Fall.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Loolu dama ko doon dolli rek.
Sëriñ bi nee na loolu da ko ci doon dolli rek Fall.
Waaye nag sant na leen ci añ yi ngeen xam andi ngeen ko fi.
Sëriñ bi nee na Baye Daouda sant nañ leen ci añ yi ngeen xam ne indi ngeen ko fi.
Mu ànd ak doom yi.
Mu ànd ak doom yi.
Ak rakk yi.
Ak rakk yi.
Ak sët yi ak jarbaat yi.
Ak sët yi ak jarbaat yi.
Ak soxna yi.
Ak soxna yi.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Baye Daouda jërëjëf.
Baye Daouda, sëriñ bi nee na jërëjëf.
Ñu ngi sant bu baax.
Nee na mi ngi lay sant bu baax.
Ñun ko dañoo xàmmee ko rek.
Ndax nee na ñoom kat dañoo xàmmiku rek.
Xàmmee la.
Xàmmee la.
Xàmmee suñ maam góor ci kër.
Xàmmee sama baay góor a ñang ci kër gi.
Tey nag yoon woowu awoon.
Nee na yoon woowee mu awoon.
Ci ngeen aw rek.
Nee na woowee de wàccunu ko.
Wàccu leen ko benn yoon.
Sëriñ bi nee na woowee de nun wàccunu ko.
Seen doxalin rafet na.
Nee na sunu doxalin rafet na.
Seen taxawaay rafet matale na.
Nee na taxawaay bi it matale na.
Taalibe gi it matale na.
Taalibe gi it nee na matale na.
Jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Fall jërëjëf, yow it yàlla na nga fi yàgg te wér Fall, jërëjëf, jërëjëf.
Illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha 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 illallah. Cheikh Modou Abdoulaye Fall.
Faal yaa ma borom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Serigne Cheikh Bintou Fall. Yàlla daal ngay ngoon.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk taalibe yi, waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar yëpp ak waa kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar yëpp, mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di kontaan ci yéen. Tey jii nag Ndar Fall TV mooy jël lii en direct muy daw ci télé bi. Wax dëgg yàlla kontaan nañu ci añu sëñ bi nga xamante ni indi ngeen ko. Sëriñ bi nee na bég na te kontaan na ci yéen. Ñoo ngi jox mbokk jëwriñ bi pour mu jàddale kàddu mbokk taalibe yi.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, mbokk Baye Fall yëpp, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Bon, di sant yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, yàlla na yàlla yokk ay leeram. Ñi ngi sant tamit Baye Cheikh Mbaye mi nga xamante ni bii moom la ko daan defloo, mu di ko def ba nekkatu fi. Ñun ñi nga xam ñun ñooy ak njabootam, Ablaye Mbaye di jëwriñ ji, ñun ñoo koy def di ci ànd ak sëñ Cheikh Bintou Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ku wér. Ñi ngi sant bu baax a baax nag, vraiment ñi ngi sant bu wér, parce que sëñ bi moom sëñ Ablaye Fall Ndar la woon ak suñu maam sëñ Modou Ablaye ak suñu baay Baye Cheikh Mbaye. Kon ñun la ak njabootu Baye Cheikh Mbaye ak sëñ Cheikh Bintou. Kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar nag moom lépp luñ ci def dañ koy xeeb, lépp luñ ci def lu nekk dañ koy xeeb. Buñ sañoon dinañ ci def loo xamante ni bi dana kawe suñu njort lool. Ñu ngi sant bu baax a baax baax nag, di ñaan sëñ mu yàgg fi lool te ànd ko wér, barke sëñ Tuubaa Cheikh, parce que ñun amuñu lenn lu dul waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Ñun moom rek la nam, moom lan xam, moom lan am, ndax ñun ci leen juddu, ci lan yaru, ci lan màgge. Kon ñun dañuy sant bu baax a baax a baax ban suñu borom boole ci njabootu kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Loolu moom ñu ngi koy sant bu baax a baax.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk yi, tey jii ñoo ngi fii ci Njaareem di def ndogu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Sëriñ bi Sëriñ Cheikh Bintou Fall dafa joxe woon ndigal ni na nga ci njëkk wax bala ñuy dem fenn, na nga wax ci kàddu yi ba pare. Sëñ bi, ñu ngi lay dégg.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokki àdduna, di siyaare mbokki Sénégal, siyaare kulluhum, bàyyiwuñ ci kenn, di siyaare sunu jëwriñ ju tedd ji di Sëriñ Cheikh Bintou Fall, di ñaan saa borom guddaloo fanam te eggale yéenam ak lu mu liggéey bi ko bàyyam bàyyee mu yàgg koo taxawee, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Sëñ Baara, ñu ngi lay siyaare baax Fall yaram. Waaw, ñu noonu ni ma la ko waxee léegi rek, daanaka buñ sañoon daal dañuy topp ci ginnaaw sëñ bi jëf rek. Waaw, waaye daal ñu ngi ci ginnaawam guddee ba ci suba ngoon. Waaw, guddee ba ci suba ngoon na xelam daal, rakkam yëpp a ngi ci ginnaawam ak taalibe ak mbooloom yëpp, di ñaanal saa borom aw fan gudd lool ak mboolem njaboot yëpp rek. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Xanaa kon ñu jox soxna Rama rek, moom muy jëwriñ soxna yi di doom ci sëriñ bi. Wax dëgg yàlla, soxna Rama Fall, ñu dalale ci Ndar Fall TV doon jàllale ay kàddu, lan lay doon?
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Waaw, man soxna Rama Fall, Baye Fall moom seen bu jaay sell na. Ñu ngi siyaare mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la ba am Mour bi di jiital suñu Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne moo jiite liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi ñu yóbbu ko Serigne Touba. Te xam ne yoon yi moom jëf rek la ko maam Cheikh Ibrahima Fall la ba Mour dina rawee. Waaye ñun tam ñuy siyaare suñu bunt di Serigne Cheikh Bintou Fall ibnu Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar, di ñaanal Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar yàlla suñu jàmbaar ji, yàlla sama borom yokk leeram, ndax Fall lii lépp Fall yaaram Cheikh moom la. Di ñaanal mboolem njaboot Cheikh Moudou Abdoulaye yëpp rek, ak di ñaanal taalibe yi nga xam ne suñu ginnaaw yàlla suñu doole lépp ñooma. Di siyaare mboolem axlu Ndar Fall, bàyyiwuñu kenn rek.
Di ñaanal sëriñ Cheikh Bintou Fall taxawaay bi yàlla na yàgg Fall yaaram, ca xam ne moom Fall ca kaw ca kanam rek Fall yaaram Cheikh. Jërë ngeen jëf, di siyaar mbokk taalibe yëpp rek, di ñaan rajo Ndar Fall TV ca kaw ca kanam rek ci barke maam Cheikh.
Waaw, xam naa kon yéen may ñu tuuti rek ak teewlu, ñu yëkkati ay kàddu yu jóge ci Maam Ngunda Fall jëm ci xalifaam, jëm ci magam, jëm ci waajuram, waaye jëm ci ab sëriñam, Sëriñ Cheikh Seex, jëm ci ab sëriñam, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Maam Ngunda Fall mii di sa rakk, di sa taalibe, ngay waajuram ci fànn gu ne. Nee na tey jii moo dellu siwaat jëf-jëf ju toll ni jëmu jëfoon ci ajuma ji weesu, mbaa mu jëf-jëf ju ko raw. Maam Ngunda nee na jëf ji mi ngi ko ànd ak ay magam, di magam ji toog di soxna Rama Fall, ànd koog ay soxnaam, waaye ànd koog ay jigéenam, ànd ko it ak ay taalibeem. Nee na jëf ji nee na xeeb na ko lool, ndax su sañoon lépp looy bëgg wala looy deflu moo cay man mbaa kenn du ko ca man. Nee na it jëf ji mi ngi koy jëf ci turu ndeyam, di turu waajuram wu jigéen, di soxna tuuti, ndax nee na da daan dafa nekkoon ci kër gii ba léegi mu ne fi di fi jëf-jëf ju rëy. Jëf joojee mu doon jëf, Maam Ngunda nee na bëggul dara wàññiku ci, waxuma jëf jëdi naax saay. Moo tax mu ne àjjuma ju jot dina taal añam yii ñëw jébbal la ko Faal, boole koogit di sukk ci sa kanam, di yeesal ak njébbalam, di yeesal ak taalibeem, di la ñaanal Yàlla guddal saw fan te wéral say cër, yàggal la ci seen kanam, ñu yàggal liggéey di la ko indil, ngeen yàgg fi ba liggéey loo xam ne seen waajur wu tedd bu baax wa naaloon na ko, yàlla na ngeen ko àggale. Su ngeen ko àggale yàlla na ngeen tàmbali seen jëfi bopp, te yàlla na àgg, yàlla na àgg, yàlla na àgg. Maam Ngunda nee na sant na la bu baax, ne mbax ji nag lu ci manqué ci man mii la, waaye moom kat Fall nee na sant na, gërëm na, te wax ji it matoon na ci moom sëkk. Man nag doomu aadama laa te man na maa fàtte wala samay wax man naa war mën naa manqué, waaye moom day matal na lépp Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
May sa bige Kumba Fall ma ñu boole ko raxat ki ci jaar Anta Fall Anta morom ci njàgg ma si la ma jigéen Fall jëgg wàcc nga de Fall nii rek la nga jiitu jiitu rek Fall ko topp topp wàcc nga Fall.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, neel kooku may nu tuuti, ñoo ngi jottali kàddu yoo xam ne du sunuy kàddu, kàddu sëriñ bi la, jëm ci Maam Ngunda Fall mii ak magam ji nga xam ne mooy Baye Fallu maam Seynabou Ndiaye, ñu naan ko soxna Rama Fall, ak taalibe yépp nag. Di leen xamal ne jëf ji nga xam ne yéen a ngi ko jëf, tàmbali wu leen ko tey, yéen a ngi ko tàmbali bi fi sëriñ bi nekkee, daan ko jëf-jëfin wu rafet. Bi sunu borom defee sëriñ bi dem ba bàyyi ko ci seen kanam, ngeen doxal doxalin woo xam ne dafa yokk jëf joojee. Lii nag nee na jom la ak taalibe la, bëgg lu baax la, ndaxte yaa nga yor cin ca Touba, yaa nga yor cin ca Touba, waaye teewul nga ne yool bi nga xam ne soxna tuuti daana ko am fii muy soxna si leen meññ, nga ne da ngay jël cin loolee di ko doxal. Mi ngi lay ñaanal bu wér, nee na jàpp nga ci liggéey bi, dalal nga xelam. Sëriñ Modou Ablaye gis na li nga xam ne yéen a ngi àndandoo di ko jëf. Kon nag na sa xel dal bu baax a baax, te xam ne lu mu sóob ci ñaan soobaale la ci bu soobee Yàlla, yaa ñi nga àndal ñëpp. Ndax lii nga def kat bu fi sëñ bi nekkoon it mënoo def lu ko ëpp nag. Daa nga def de, waaye mel na ne sax tey jii da nga cey jublu dalal xelam, moo waral ngeen jëf-jëf ju rëy jii ngeen jëf. Yàlla na mi nga xam ne moo yore barke, Yàlla na leen barkeel. Sëriñ bee ñaan nee na ngeen wax amiin. Sëñ bi nee na mi ngi ñaan Yàlla seen jëf ji Yàlla barkeel ko, seen jëmm yi Yàlla barkeel ko, seen jibe yi tamit Yàlla barkeel ko. Barkeb Cheikh Modou Abdoulaye.
Amin.
Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokku télévision wu Ndar Fall TV, tey jii ñoo ngi fii ci Njaareem, dajale fi njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall, seen jëwriñ ji nga xamante ni muy doomu sëñ Modou Abdoulaye Fall. Wax dëgg Yàlla, tey ji yor kàddu xale yi di ci wax, incha allahu rabbi, muy sëñ Amdi Fall. Sëriñ Amdi, bisimilah.
Auzu billahi inna waliyallah. Bismillahi wa tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, rawatina ñi bokkal lislaam gi, rawatina ñi bokkal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, rawatina ñi bokkal Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiina. Mu mel ne tey nag ñu ngi fii ci kër Cheikh Ibra di Madina Fall. Képp ko xam Madina xam ko ci keppaaru Cheikh Ibra. Di nuyu suñu jëwriñ, suñu mag, suñu xarit sëriñ Cheikh Bintou, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér, ak mboolem njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp, ak mboolem njabootu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar gépp. Feggoog sëriñ Sidi Mouhamed Ibnu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ak sëriñ Talla Fall Ibnu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Kon mu mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu ngi fii ci kër Cheikh Modou Abdoulaye di taxaw ndog yi nga xamante ni mooy ndogul kóllëre, ndax ndog yi sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo ko daan toggal Sëriñ Bassirou, bu daan togg ndogu di ko yóbbu sëñ Fallou, boobu sëñ Fallou moo nekk xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci mbaaxam ga ak ci bëggam ga ak ci soppam ga Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu ne moom jomm na romb doomi Sëriñ Touba di yóbbul doomi sëñ Bamba. Da daan def buy dem day wàcce bool, ñaari bool kër sëñ Bassirou, li ci des mu jàlle ko Touba. Naka noonu tam Cheikh Modou Abdoulaye bi mu ko wutoo muy togg ndog yi fii di ko yóbbul ki fi nekkal sëñ Bassirou, sëñ Moustapha Bassirou, ba ci sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ndog yi sëñ bi yóbbul na ko ay ati at. Ren jii nag bi sëñ bi wutoo njabootam gépp, sëriñ Cheikh Bintou nekk ci bopp bi, am ndigal taxawaat ndog yi ci sëriñam di ko yóbbul ki fi nekkal Sëriñ Touba, mu tombeek muy sëñ Muntaxa Bassirou. Moom lañ ko daan yóbbul sëñ bi nag di ko taxawaat ak mboolem rakkam yëpp ak taalibe yi ak Baay Faal yëpp ñu koy yóbbul sëñ Muntaxa Bassirou. Kon daal ñi ngi sant mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, di ñaan li nga xam ne nii moom la ñu warloog sëriñ bi muy jëf jëf jël, ndax Cheikh Ibra kenn ku ne xam ne li mbiram mooy bu sëñ Bamba santaane mu jëf. Kon ñooñu ñëpp xam nañ Baay Faal yi li seen wareef ci koor gi, ndax ni ñu ko taxawoo fii ci ajuma yi noonu lañ ko taxawoo ca Touba ca kër Cheikh Modou Laye, di ko yóbbul Serigne Cheikh Jëmb, moom it mu ko yóbbul Serigne Sidi Mokhtar. Kon sëñ Bara ñu jëbal kàddu gi.
Waaw sëñ Amdi, buñ la doon laaj tey jii, buñ doon xayma ñaata mbana la sëñ bi toggulu fii, ñaata lay doon?
Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ma ne yaakaar naa fii taal nañ fi juróom-ñaari mana, te itam kër yi ci dëkkandoo yi, taalibe yi, kenn ku ne da ngay taal togg sa kër ndax mooy gën a feex. Bu ko defee balaa ñoo jóg bool yëpp daal di daje. Waaw.
Kon ci xayma bu ñu doon xayma fii ak tàkkusaan, ñaata bool lañu yaakaar la ñu mën a jóbbal sëriñ Cheikh Bintou Fall muy xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall?
Waaw, bool yi nag dina mat 100 boor ak yaakaar naa ñaar, ndax yi si des dañ koy yóbbul kóllëre yi nga xam ne sëñ bi da leen daan jox ay bool, yi si des sëñ bi da koy jël di ko muy 111 di ko yóbbu kër sëñ Cheikh.
Bi passé 129 la woon.
129. Waaw, 129.
Bi passé, waaw.
Waaw, daa am yoo xam ne nii moom sëñ bi da koy yóbbu ci kër yi, kër dëkkandoo yi, ku mel ne soxnakat yi ak ñenn ci kër yi dëkkandoo yi. Yi des 111 yi ñu ko yóbbul kër sëñ Mountakha Mbacké Bassirou Fall.
Buñ doon wax ci wàllu liñ fi mën a rey ci ay nag wala xar wala gëléem wala nangam, ci yow mi nga xamante ni yor nga kàddu nekk jege, nekk ku jege sëriñ bi, lan nga ñu ci mën leeral ci lu mel noonu?
Waa, liñ fi rey nag ci ay nag xaw naa bari lool. Waaw, xam naa ne jot ñu ko xayma, waaye lu demee ne mane yi kenn ci nekk mi ngi def yaakaar naa 20 ginaar yu teg ñaar. Waaw, loolu daal am na fi, am na fi, waaw.
Jërëjëf sëñ Sidi, bu amoon kàddu goo ci yokk lan lay doon?
Waaw, aouzu billahi min shaytaani rajim. Alhamdulillahi allazi wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñi ngi ziar waa mbokk yi Ndar Fall TV, di ziar ñëpp, di ziar Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Cheikh Mouhamad Abdoulahi Fall Ndar, di suñu mag, di suñu sëriñ, di suñu lépp, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral cëram, yokku xewalam ba liggéey bi nga xamante ni naal na ko Cheikh Mouhamad Abdoulahi Fall Ndar di bàyyam boobee, Serigne Cheikh Bintou, Yàlla na sut bàyyam aw fan, Yàlla may ko fan wu gudd ak xéwal. Ñi ngi ziar ñëpp rek, di xam ne dañoo nekk si jëf, ni ko Alxuraan di waxee: man amila saalihan fali nafsihi, lu waay jëf rek boppam.
Waaye alhamdulilahi rabbil alamina ba nga xamante ni Yàlla xiir nañu si jëfal Serigne Touba, ndax jëfal Serigne Touba kat mooy jëf ji nga xamante ni nit du ko def di ko perte. Ndax soo demee si Alxuraan, suñ borom bi ma ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ittaqu yaa naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum, yaa allazina amanu laa ju yaa ayyuhal lazina amanu ittaqu yaa allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi. Maanaam yéen ñi nga xamante ni yéen gëm, na ngeen ragal Yàlla, wabtaxu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi, te ngeen wut wasila te jihaad si moom. Kon loolu aaya boobu dafa dëppoo li nga xamante ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall indi. Nga xamante Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee si Serigne Bamba dafa bàyyi léppam jox Serigne Bamba boppam. Loolu moom mooy jihaad ji nga xamante ni moom la Cheikh Ibra def si yoonu Serigne Touba. Cheikh Ibra nag moom dafa indi lii nag lépp njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall la, mooy indi ak taalibe, jëfee ndigal, bàyyi tere, nekk si li neex Yàlla, si li neex Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, li neex Serigne Touba. Nga xamante ni Cheikh Ibra, c'est lui qui a créé le talibé. C'est le Fall moom mooy, il est le premier exemplaire du mouridisme. Donc maam Cheikh Ibra, képp koo xamante ni am nga sëriñ wala sëriñ bi nga xam am na taalibe rek, war na delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moom moo ñu wan ak taalibe. Maam Cheikh Ibra moom moo ñu wan jëf, moo ñu wan jëf jël. Kon lii lépp rek dafa nekk loo xamante ni lu Cheikh Ibra tàmbale woon la, du fi jug mukk si àddina, ndax day yokk rek, ndax lu Cheikh Ibra Fall andi la. Muy ne ko Alxuraan waxee, fa man yamal misqaala sarratin xayran yara wa man yamal misqaala sarratin sarran yara. Maanaam doomu aadama lépp loo xamante ni jëf na ko si jëf lu baax, muy lu néew ak lu kii, muy lu baax muy lu bon, loolu noonu dina ko gis. Kon dañuy sant Yàlla suñu borom ba nga xamante ni Cheikh Ibra Fall daal indi nañu si jëf joo xamante ni jëf ju amul pertement la, ndax Serigne Touba kat kenn du ko liggéeyal di perte mukk si àddina. Ndax ni mu ko waxee rek, ila yaqaada laahu maa lam yakun wala yakun abadan li mu kuni, moom li suñu borom defal na ko loo xam ne dootu ko defal keneen. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw sëñ Sidi, dañ lay faral di gis saa yu ñu dajee ci mbooloo yu mel nii rek, sëriñ bi daf lay sant pour nga jàng alxuraan karim. Kon nag dañuy wax nga ñaanal, nga jàngal ñu benn saar rek bu gàtt rek, nga ñu barkeeloo ko ci Ndar Fall TV muy léemaayu ñëpp.
Bismillahi Rahmaan, aouzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi arrahmani irrahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم.
Jërëjëf Fall, ah xol sedd dina.
Parce que alhamdulilah.
Lii dal na xel mbokk télévision, mbokk Sénégal yi seetaan Ndar Fall TV. Kooku ngeen déggoon léegi muy sëñ Sidi, magam jiitu ko muy sëñ Amdi. Wax dëgg Yàlla, wax ju rafet, wax dëgg Yàlla.
Sëriñ Assane, Sëriñ Assane Fall.
Kon nag mbokk yi, Ndar Fall TV, Serigne Assane Fall mu sëñ Talla Kawsara Fall, ñu ngi lay nuyu di la
Ay Fall, ñu ngi ñaan Yàlla sëñ bi yokk te dolli xéwal yi te defal leen ci tawféex bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaan ci doole sëñ bi Fall, moom mu aar leen, wax dëgg Yàlla, ndax lii moom dara weccuwu ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla ak sëñ bi Fall, doole sëñ bi Fall.
Waaw Fall, loolu rafet na lool, kontaan nañ ci baax. Nga ànd ak sa rakk yu baax yi, wax dëgg Yàlla, ngeen ànd liggéey Cheikh Fall. Jërëjëf Fall. Kéba jël ko. Ñoo ngi fii ci Ndar Fall TV, fekk benn soxna bu tiim mbana, ñu doon ko laaj soxna si tey jii lan mooy doon seen taxawaay ci bis bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu santee Cheikh Ibra, julli ci Cheikh Afia. Waaw, daanaka mbana yi moom comme ni ngeen ko gisee nii rek, ñun moom xam naa duñ ci lenn, lépp Cheikh Ibra rek, ñu ñëw bëggoon cee jàpp xewlu si rek.
Daanaka soxna si, tey bu ñu bëggoon xam ñaata mbana la ñu taal ci kër gi, ñaata mbana nga ñu mën a wax?
Mbana yi moom dëgg fa Yàlla suñ ko doon xayma daal, xam naa toll na, ëpp na 20 di dem wala mu ëpp kii di dem, parce que waa ci biir kër gi ëpp na ay 20 yooyu, ndax comme que fii dafa xaw a xat, ku nekk da ngay togg sa kër, buñ paree ñëw fii dajale ko door ko yóbbu ci kër gu mag.
Jërëjëf soxna si, kontaan nañ baax. Tur bi lan la?
Seyna.
Maam Seyna bu, jërëjëf, kontaan fii. Tey jii nag ñu ñëw ci waa kër suñ sooy bu Fall di laaj jëwriñ waañ bi, ñu doon ay question ñu ko doon laaj rek. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare baax, nga fàttali ñu tur bi lan lay doon.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mouridina. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ki ñu ko wax ndongali As Mbay, taalibe Serigne Souhaïbou Fall mu Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar mu Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mouridina.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare baax. Bu ñu doon laaj tey jii ci xayma ñaata mën a ngeen togg fi tey, lan lay doon?
Waaw, ñu ngi delloo siyaaraat bu baax a baax, di yeesalaat suñu njébal ci suñu sang bu baax bi Serigne Souhaïbou Fall mi nga xamal ni cinam li nga xamante ni moom la maamam ju baax ya daan togg, yaakaar naa moo waral cin yi yëpp. Xam ne fukki cin ak ñett lay doon, moo waral cin yi yëpp nga xamante ni moom moo meññ cin yi, mën nañu koo wax. Ndax waajuram wa ki nga xamante ni mooy soxna Maga Diouf, waajuram wu góor moo ko doon togg, doon ko toggal Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Ban dem tey ba cin li yaatu ba taaru lool ba jur cin yi yëpp. Kon lépp ñu jàpp lépp ak yokkute rek, ndax yoonu Serigne Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall ku ci yokku ku ne rek yaa ci wàññi. Ñu waanee Ndar Fall yokku nañ ba yëg ko, Ndar Fall yokku nañ ba yëg ko. Kon ñun dañ def lu santaat Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, di ko ñaan suñu borom yokki leeram tam ci barkeem, ndax ñun nun mel lu na rek Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar la. Fu ñu taxaw ba ñuy tiitaroo wala ñu joxu sag wala ñuy jox tiitar, ñuy jox cër, Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar la. Ndax dañ ko suñu waajur dañoo juddu fekk suñu waajur ci taalibe gi, ñu màgg ci yaro ji ba toll ni ñu toll. Kon duñ def lu topp ci taalibe gi rek, ndax yoonu Serigne Touba moo demee noonu ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mouridina daraan togg ndog yi fii ca Màkka lay daan ko jagat di ko yóbbu kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul fële ca kër gu mag. Moom la Serigne Ablaye Fall Ndar topp ci tànk yooyu di dox ba Serigne Ablaye Fall Ndar génn àdduna, Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar ñëw toog di ko doxal ba suñu borom def tey Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar génn àdduna, fekk maam ji wax ja maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii di sëñ Cheikh Bintou Fall di suñu xalifa, ñu ngi ko ñaanal fanu gudd ak wér ak kàttan, moo ñu teg ci yoon wi, tete ñu ba lépp jaar yoon. Kon lu am lu rek dañ koy sant Sidi Ibrahima Fall te xam ne lépp mooma. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf jëwriñ, sant nañ la bu baax a baax a baax. Sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk àddina, mbokku taalibe yi, mbokku Sénégal, tey jii ñoo ngi fii ci Njaareem, ñu fekk fi Serigne Djily Kiné mi nga xamante ni Serigne bi dafa yor kàddoom fii ci Njaareem, toogal ko fi ci ndigalam. Serigne bee ñu yabal pour mu jottali ay kàddoom, wax ci Ndar Fall TV incha allahu rabbi, wax ci ndogu yi, daal de ñuy soññaat soññu taalibe yi ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Sëriñ bi, kon nga jàllale ñaari kàddu rek bu la neexee, après nga jox sëñ Bass mu waxal la say kàddu.
Nga jox sa jël sëñ Bass mu jotal kàddu yi rek.
Waaw, kon sëñ bi joxe na ndigal, nee na rakkam ji bu fi toogee rek moom mat na léppam. Kon nag sëriñ Bassirou Fall la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu sëriñ Djily Kiné Fall. Sëriñ Bass, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi la doon laaj fii ci Ndar Fall TV, sëriñ bi lan mooy ay kàddoom?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bi dawami mulki lahi. Ñu ngi fii si Njaareem, si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, si kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy bis bi nga xam ne dafa tase ak ajuma, muy ñaareelu ndogu yi nga xam ne dañ ko fiy togg si weeru koor yi, muy bis bi nga xam ne Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall moo fi doon def. Ndax boo seetee li ngay gis nii mooy li gën a ndaw si ndogu yi. Tey boo demoon Touba tey, li nga gis fii nii da ngay fay gis ñaaram wala nga gis fa ñettam. Lii nag dañ ko fi faral def pour ajuma, ngir sëriñ bi li mu si bëgg jàppandal ko ñi nga xam ne côté bii dañoo jege côté bii ba mën fee teew. Kon nag bu ñu waxee ndogu, bala ñuy wax ndogu dañuy wax koor ba noppi, nga xam ne kon ñii woor ñoom lañ koy toggal. Te koor am solo lool, ndax am gi mu am solo moo tax wax nañ ne weeru koor doon ñëw, Sëriñ Tuubaa laa di bind benn xasida am woy yoo xam ne da ko si doon woy: yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bil adadi. Yow weeru koor wi yaa ngi ñëw, weeru màgg, weeru baax, weeru tedd, weeru jaamu yàlla, ñëwal si jàmm ak salaam, ñu ne dinañ la gàttandu, dinañ la teral. Niñ lay terale nag mooy Di woor weer wi ak ay taranga ba mag yëpp, ak ay taranga ba mu yegg yëpp. Te defe naa ne bu ñu defee noonu, defe naa ne am na tawfeex lool si ñëw gi nga xamante ñëw nañ fi nii, fekk fi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Abdoulaye Fall, muy Sëriñ Cheikh Bintou Fall. Te ku ne xam na ne koor dafa am solo, ndax Sëñ Tuubaa boo demee si Masaalikul Jinaan, ñi nga xam ne dañuy woor, Sëñ Tuubaa wax na ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa am lu mu leen dig. Lim leen dig nag mooy wax na ne inna fil jannati baban la yaqibu fii siwa ahli siyaami faxtasimi faxtasibi. Wax na ne am na benn buntu boo xam ne nee na nga nekk sa àjjana, nee na bu ëllëgee yomal xiyaam ba nit ak jinne ak malaaka ñëpp ñëw ba ñuy yaakaar dem àjjana, nee na buntu boobu saa boo déggee mu ne tell, xamal ne ku daan woor mu agsi, ñu tijji buntu ba. Waaye waxul ne nag mooy buntu àjjana, waxul ne mooy buntu àjjana, benn buntu la fa wax, am na buntu ba fa nekk boo xam nii wax na ne saa boo déggee buntu ba ne tell ñu tijji ko rek, xamal ne ku daan woor dugg si na. Ku daan woor nag bu ñu ko waxee, woor bokk na si ndogu, te ndogu yi nga xam ne dañ koy togg muy ay xéewal yoo xam ne dañ ko fiy def ngir teraanga, ngir berndeel, ba loolu waral ajuma jot ñuy tase fii di fi togg si ndogu yi. Kon nag ajuma jooju bu jotee ngeen indi benn télé tuddee ko Ndar Fall TV. Kon liñ si ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, sunu borom Yàlla na si def tawfeex, Yàlla na si def barke, Yàlla na si def xéewal gu dul jeex, Yàlla na nekk télé boo xam ne nii, Yàlla na nekk télé boo xam ne Yàlla na fi siiw si àdduna bépp, loolu lañ si ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Kon loolu moom la sëriñ Jili kenn waxoon ne maanaam nañ ko si jotali. Xam naa bu ko yee dañ si jox sëñ Mamoun Fall rek, moom moo nekk Touba, moo nekk Touba Jantul moo yor fa daara Alxuraan ji. Sëñ Mamoun Fall boo ko defee moom lañ jox rek, boo defee mu yëkkati si ay kàddu barkeelu rek. Bismillah sëñ Mamoun.
Kon nag xanaa ñu jox sëñ Mamoun Fall mi nga xamante ni mooy bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo yor daayira daara sëriñ bi. Sëñ Mamoun Fall, bismillah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan it télé bii nga xam ne moom la ñu am muy Ndar Fall TV, ñu ngi koy sagoo tey ñaan it suñu borom bi dara teewul mu jàppale ñu ba mu jëm ci kanam, bokk ci télé yi gën a barkeel, fu ñuy dégg mbooleem journaux yu mag yi rek Yàlla nañu ko fi dégg ci baaxu Cheikh Fall. Ñuy xam ne tey soññe ne ndogu yi jëfi taalibe yi, sëñ bi ji jëfam lay jiital doog di yëkkati suñu jëf boole ci. Kon taalibe bu nekk, surtout taalibe Baay Faal, war naa soññ boppam te gën a waaru te gën a góorgóorlu, jël mbiram def ko ci ndogu yi, ngir la ngay jëf mooy say buntu, moo lay dimbali. Te it bépp doomu aadama boo xam ne am na lu ko jafe, nay nangoo sonn ci ndogu Cheikh Ibra Fall yi. Waaye doon na Baay Faal nga rek doo nangoo joxe, doo nangoo def dara di raax loolu, déedéet. Da ngay góorgóorlu di joxe di góorgóorlu. Kon wàllu woowu ñu ngi ci soññ ñëpp, ku nekk junni ba nga joxe maa ñaari ji maa ñetti junni yi, moom lañuy jël gën ko yokk mu gën a bari, ñu def ko yóbbu ko kër Serigne Touba. Te jëf ju mu mën a doon, fu mën a tàbbi mën a baax, waaye rawatina kër Serigne Touba. Kon ñi ngi ñaan it yow sëñ bi Yàlla jàppale la te taxawu la, yaag équipe bi nga àndal yëpp, lépp baax na, barkeel, dara bañ a jafe ci baax suñu doole Cheikh Fall.
Jërëjëf. Waaw sëñ Mamoun, bu ñu doon laaj tey jii ci njaareem, ginnaaw sëñ bi daf ñoo yebaloon ci sëñ Jili ki ne te nee na yéen yi rakkam ngeen yore kàddoom, bu ñu doon xayma tey ci njaareem ñaata la ñu mën wax ci million moo fi moom lañ fi togg tey di ko jëmale ci njabootu Serigne Touba ak taalibe yi, ñaata lay doon ci xayma?
Loolu moom xam naa sëñ Jili moo ci war a mën a gën a tontu, ndax
xam nga ay day àddina ñoo soxla pour xam, kon nag leer na rek pour ñu koy leeral. Bu ñu doon xayma rek mënuñu wax exact bi lim bi ñaata la.
Loolu dafa am lu neex a xayma, ndax liggéeyub sëriñ bi ñu ne amaluñ ko lim. Ni sëriñ bi indee xéewal gi rek dinañ ko koy jébbalewaat rek. Xam nga sëñ bi daa waxoon daaw sëñ ne Baye Bam boo demee sëñ Mountakha waruñ, ñun ñoo koy gërëm ndax seen alal lañu yore. Nit nag bu yoree alalam bu la koy jébbalaat da caa war a sant Yàlla, ndax la ko joxoon laatu liñ leen li ñuy def ci liggéey bi denculuñ sëriñ bi dara. Lépp lu ñëw ñu def ko ci. Buñ xëyee tàmbaliwaat rek. Waaw, noonu la ñuy liggéeyee, amulum kem de.
Jërëjëf Fall, sant nañ la baax a baax a baax, ndax àddina dañuy bëgg di gëstu tout le temps ci mbiru maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lii dafa doon lu yéeme. Ndax boo xoolee tey jii yéen a ngi togg ay ginaar, rey xar, rey nag, rey gëléem, togg ay mbaxal di ko lekk. Kon loolu dafa nekk li xam te ni tey ñu bëri mënuñu ko comprendre, te surtout ci monde diaspora àddina yëpp ñoom loolu dafa leen yéem. Dañuy laajte est-ce que loolu dëgg-dëgg Baye Fall yi dañ koy def. Waaye nag sëñ bi loolu rek lañ bëggoon nga leeral ñu ci lan mooy, boo ñu doon jox ay kàddu leeral lan lay doon.
Waaw, loolu mooy li nga wax rek.
Mooy li wax li xam nga alxuraan dafa lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Li nga li nga li bala ngaa ndara bala ngaa am li nga gën a bëgg, da ngay joxe li nga gën a bëgg, li nga gën a bëgg. Ci loolu lañ ne. Ngërëmal sëriñ bi lañuy sàkku, te ngërëmal sëriñ bi niñ koy mën a amee, liñ gën a fonk lañuy jox sëriñ bi rek. Waaw, nooy rek lay doxee waaw.
Est-ce que kon kàddu googu ma wax léegi loolu da nga koy dëggal sëñ bi, da ngeen di lekk mbaxal jël ginaar ak nag yi ak xar yi jox ko sëriñ bi?
Waaw, loolu ñuy lekk néew sax ay taalibe ko jaayante di ko fi indi, waaye taalibe ko ci kër gi. Ay taalibe ñu yërëm ci xiif bi di ko jaayante di ko indi, waaye kër gi moom liñ fiy taal lépp kër Sëñ Tuubaa la jëm. Waaw, taaluñu fi leen liñ fiy taal lu ci waaye ñam rek ñam jigéen ñee ko ñame xorom, waaye dara du fi des.
Waaw, kon nag mbokk taalibe yi ngeen diggee ko noonu rek, comme ni ko sëriñ bi waxee fii moom lépp luñ fi am di ko liggéey rek dañ koy liggéeyee Sëriñ Touba, di ko liggéeyee sunu maam muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag kàddu yi jërë ngeen jëf. Xanaa auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk taalibe yi, mbokk àddina, yéen ñi seetaan Ndar Fall TV, tey ji nag ñu ñëw fii ci Njaareem, fekk fii sëñ Jili Ndey Jabaay bu Mbàkke. Ñu fekk fii ci Njaareem ak ay taalibeem, muy togg ay ndogu di ko jébbal sëriñam, muy xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar di magam, jàppewu ko mag sax, bàyyi la ko def. Lépp lu mu am, lépp lu mu liggéey, mi ngi koy jël di ko liggéeyalee sëriñ Cheikh Bintou Fall ngir sàkku ci ngërëm, ndax mooy buntam ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi tey bu ñu la doon jox ay kàddu, àddina di la seetaan ci Ndar Fall TV, lan lay doon?
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala di joon temb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di fekk suñu jaayante ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, suñu Borom yokk leeram tax ci barkeem fa mu ne, barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. Di siyaar rek suñu kilifa bopp muy Sëriñ Cheikh Bintou Fall, kilifa Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak yéene liggéey Cheikh Mouhamadou Abdoulaye sëriñ Ba yaakaar ja suñu borom defal ko gudd fan ak barke Maam Cheikh Fall. Lii de mooy laaj la ci am mbégte rek, ndax ñun kat amul lu liggéey Cheikh Ibra, te liggéey bi ñu liggéey Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Tuubaa ko santoon Cheikh Ibra, moo ñëw ci Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ba ñëw ci Cheikh Mouhamadou Abdoulaye ba ci sëriñ Cheikh bi di ñun. Kon nag dañuy fetliwaat suñu kóllëre ak suñu taalib rek, takkaa suñu laxasaay ànd ak sëriñ bi, lu ko sëriñ bi bëgg rek ñu defee ko, te sëriñ bi moom lu mu bëgg rek Yàlla def na ko noppi, lu mu bëgg rek day am, ndax lu mu bëgg rek Yàlla def na ko noppi, ndax sëriñ moom du bëgg lu Yàlla du def. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu. Te toog naa fii Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar na ma jiite ma lu ma wax Yàlla ko wax, daanaka su ma waxoon lu amul sax Yàlla fekk su ma ci. Kon nag bëgg sëriñ bee moo tax sëriñ Cheikh defe ko nii, ñu ànd ceeg moom rek. Te fi ñu toll xam ne ay taalibe lañ yoo xam ne ñu ngi déglu ndigal te fas yéene koo jëfee, ndax moo la ñuy jëriñ. Te Cheikh Ibra nag li mu daan wax rek, du ñu nawee bëri raak, du ñu nawee mën a woor, du ñu nawee mooy jëfal Cheikh Ibra. Te loolu rek lañu sëriñ bi sant te ci lañu fas yéene doon ay taalibe, tey ñaan wërsëgu ñu liggéey sëriñ bi ak taalibe yëpp, te ñu ngi koy ñaanal taalibe yëpp suñu borom defal ñu ko. Di ñaanal sëriñ Cheikh bi mu yàgg fi te wér lool ak ay rakkam ak taalibeem, na fi ñëpp yàgg, na taalibe yi gudd fan, nañu wér, nañu am xew gu liggéey suñu tool Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, seen sant boog seen baar yi sama borom gën la taxaw baax ba seen yéene ci yéene ji ngeen def nii muy Touba TV, muy Ndar Fall TV, suñu borom defal leen ci tawfiix ak yokkute ba fépp fu ñuy dégg ab télé wala fépp fu ñuy dégg rajo mu àgg fa ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Am nañ ci yaakaar dana am.
Waaw, sëñ Baye Jili Fall, buñ la doon laaj tey jii ndax àddina bi yëpp a ngi seetaan ndogu yi tey, buñ doon xayma ñaata ci million moom lañ ci tëral wala moom lañ ci def, ñaata lay doon?
Waaw, xam nga sëñ Bara lu naqaree xam la, ndax ndogu yi kenn mënu laa wax, mën na laax commencement, mën na laax yemuwaay bi, ndax sëriñ bi day taal fii ay cën, ay mbana, rey ay nag di ko def, rakk yi di taal ay mbana fii di ko def, waaye nag dafa am taalibe yoo xam ne ñoom ñu ngi seeni kër di togg di indi. Te àjjuma ju jot la sëñ Tuubaa waxoon ne sama tey ju na gàccal na sama démb mooy li am, ndax kenn ku ne boo toggoon tey jii 10 bool ci àjjuma ji, biir ñëw bu nga lëpp 12 bool wala lu ëpp. Kon ndogal yi moom amul yow yemukaay, ndax bii weesu àjjuma bi weesu 100 bool yu manqué benn la ñuy bool, kon bii ñëw ñu ngi seen lépp 100 bool yi, ndax mbirum Cheikh Fall moo mel noonu. Te boo demee Touba, Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ay ndogoom ba mu fiy ne juróom-ñetti cin laan doon, te tey jii sëñ Cheikh bi yóbbu na ko ba 10 cin lu topp Touba rek. Kon nag mbirum Cheikh moom amul dellu ginnaaw, tànk kanam la. Waaye daal xam naa ni moom bu ñu waxee millions yi bari la, waaye loolu dara Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima Fall léppam sëñ Touba ko moom. Te bu ñu sañoon millions yi nga tudd dañuy togg yi boole ko moom di ko yóbbul sëñ Touba, te noonu lay amee. Jërëjëf.
Jërëjëf Fall. Ah waaw, loolu day leeral la moo ko taalibe yi, ndax ñu bëri ci àddina dañuy faral di wax ni ñun taalibe Baye Fall yi dañuy toggi mbaxal di ko lekk, ñoom ñu jënd ay ginaar, jënd ay xar, ray nag, jébbal ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag Baye Jili, dañ la doon laaj ndax gëstu yi ak laaj yi instant bi ci internet bi, li ñuy laaj mooy dañuy wax est-ce que loolu dëgg la, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy toggi ay mbaxal, toggi ceeb di ko lekk, jël ginaar yeeg nag yeeg yëpp jébbal ko njabootu Serigne Touba, est-ce que loolu da nga koy dëggal?
Waaw, loolu moom lu am la, ndax Cheikh Ibra daa wax ne lu baax Serigne Touba ko moom, li gën ci këram Serigne Touba ko moom, lu mu daan barkeeloo da yóbbul Serigne Touba ba mu des mu barkeeloo ko, waaye lépp Serigne Touba ko moom. Kon nag nag yeeg xar yeeg ginaar yi indi moom Serigne Touba la jëm. Ah, añ nag moom des na ko def, waaye bu ñu ko defee rek lu fi des la ñuy barkeeloo, moo xam nag muy mbaxal, moo xam muy ceebu jën. Waaw, loolu daal moom la njaboot gi barkeeloo, waaye nag nag yeeg xar yeeg ginaar yi moom Serigne Touba ko moom, moom lañ koy yóbbu. Waaw, loolu daal mooy li am moom.
Ci koor gi boo doon soññee mbokk taalibe yi, kàddu soññee ci taalibe yi pour ñu gën a góorgóorluwaat ci ndogu yeeg koor gi, lan lay doon baat boobu?
Waaw, xanaa ñu yokkaat pas-pas bi, ndax Cheikh Ibrahima Fall de da ko waxoon, dafa ne yoon wi pas-pas moo fi maye. Maanaam nag pas-pas, ndax da ko waxoon mu ne ci ba waxtaani muri sadiq, nee na yéene ju ànd ak jëf moo xiinu taw, moo xiinu taw. Dafa waxoon ne yéene ju ànd ak jëf moo xiinu taw ñoo yem. Maanaam ne am naa yéene jëfal sëriñ bi te denc million te mënu ko jëfal sëriñ bi, fa yi am naa yéene, kooku moo xiinu taw te xiinu taw amul njëriñ. Loolu Cheikh Abdoulaye Fall waxoon na ko. Li may soññ mbokki taalibe bi rek mooy fii ci àdduna dara amu fi njëriñ, lépp fi lañ koy baax. Am na ci am ay milliards ba ko fi, waaye li am solo mooy liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa yow ma xam ne jëm dafa leen fay, dafa ëllëg fa ñëpp soxlaa añ, Sëriñ Tuubaa fay fay, moo fay joxe bay. Kon nag ñu gën a góorgóorluwaat te yokkuwaat pas-pas bi, te maytu nag bàyyi sa bopp. Bàyyi sa bopp nag mooy Baay Faal yi nga xam ne ñu woowee seen bopp ay Baay Faal te nekk seen bopp, nekk Ndakaar, bu sëñ bi wootee duñu wuy si, bu sëñ bi laajee duñu joxe. Te sëriñ bi ku ñëw fii xam ne sëriñ moom dencu dara, ab lantinoor la rek, lu am da koy jox Sëriñ Tuubaa. Te lii ñu fiy jëf taalibe yi ko fi indi. Kon nag taalibe bu nekk war naa roy sa morom, ndax li fi ñëw sëñ bi moom yoru ko, taalibe yi ko fi indi. Sëñ bi dafa ko ba mu baax, ba mu sell, yóbbul ko Sëriñ Tuubaa. Kon nag képp koo xamante nii sa buntu ci kër Cheikh Fall am nga fa sëriñ, na nga xool la sa sëriñ nekk nga nekk ca. Képp koo xam am nga fa soppi, na nga xool la sa soppi nekk nga nekk ca. Loolu daal lañ ciy digle rek, di ko digal taalibe yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokku taalibe yi, mbokku Sénégal, mbokku àddina, ñi ñuy seetaan ci net bi ak ci YouTube bi ak ci télévision Satal Canal 4, Canal 7. Tey jii ñoo ngi fii ci Njaareem, fekk si fi sëñ maam Cheikh Fall, di kenn ci doomu sëriñ bi, di jàmbaaru sëriñ bi, toogal ko fële ca Thiès, ànd ak magam fii ci Njaareem di sëñ Jili Kiné Fall. Sëriñ maam Cheikh Fall, sëriñ bee joxe woon ndigal, ah nii na nga ci jàllale sa kaddu wax ci, ndax da ngay buntam, da ngay làmminam, da ngay tànkam, ndax nee na yow soo waxee àdduna yëpp dana la déglu. Sëriñ bi jërëjëf, bismillah.
Alhamdulilahi rabil alamin. Ñu santaat Yàlla sunu borom rek, doolee santaat ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye jël njukkal lépp nag delloo ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal tamit sunu waajur bu baax wi Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, sama borom gën ko dolli ay leeram te yokk noo taas ci barkeem, te saxal ñu it ci ak bëggam. Di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yi ci àdduna bi yëpp, ñëpp ñi nga xam ne ñuy xool ci sunu ndigalu waaye kilifa yi rek, muy Serigne Cheikh Bintu mi nga xam ne moo fi nekk di jëwriñ Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ñaan suñu borom guddal fanam moom it te wéral ay cëram ba yéene ak naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyu sëriñ bi mu mën koo yeggale tam ànd ko moom ak mboolem taalibe yi. Di ko noonu di ko ñaanal suñu jëwriñ nit nga xam ne fii mu ne moo na fa bàyyi, muy Serigne Jiili Kiné muy Serigne Modou Abdoulaye Fall, bokk ci muriti Serigne Cheikh Bintu yi nga xam ne dañoo laxasu ànd ak moom, jaayante ak moom ci lépp loo xam ne ndigal loo xam ne tàbbi na ci moom, ñu fas ko yéene ànd ak moom ba mu jeex tàkk. Ndigal lii nu nekk nag di ndigal lu fort, di ndigal lu am doole, muy ndigal loo xam ni mu ngi bawoo woon ci sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jëlee ko ci Serigne Touba Xaadim Rasulullah. Kon loolu ndigal la loo xam ni ndigal mënu ko féete kaw, ndax sunu jàmbaar ju baax ji Sëñ Modou Abdoulaye Fall sax dafay mel ni daaw ci waxtu yi dafa jotoon ndigal lu yeesal kër Serigne Touba gi ci Touba janoog jumaa ji. Waaye bu mu jotee ndigal li laataa koor gi, lam njëkk a wax mooy bala ma koo tàmbali damay bàyyi ba ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall li jàll, su ko defee ñu door a tàmbali liggéey boobu. Kon nag ak sant la bu baax, muy liggéey bu am solo. Di sant bu baax a baax nag sëñ Modou Lamine, yow mi nga xam ne da ngaa bokk ci jëwriñu Serigne Cheikh Bintou Fall yi, nga bokk ci jàmbaar yi maam Cheikh Fall yi.
Kon nu ngi lay delloo njukkal yi di la ñaanal liggéey bi nga xam ne naal nga ko te fas ko yéene ànd ak sa jëwriñ ju baax ji muy sëñ Cheikh Bintu ak mboolem njabootu sëñ Ablaye Fall gépp rek ak mboolem njabootu maam Serigne Fall gi. Kooku noo ngi lay ñaanal yow it suñu borom gën la cee may ndam mu gën a jëm ca kanam. Télé bii nga xam ni nu ngi koy door mu tudd ci Ndar Fall TV, boobu it di sunu télé, di télé murid yëpp, ñu ciy digal murid yëpp, ñëpp maa si jàpp, ndax lu dem lu ne dañ cee bon si jàpp, te lu ñëpp maa si jàpp, waaw yaakaar naa fañ bëgg mu yegg fa dana fa yegg. Waaye noo ngi sant bu baax a baax tey ñaanit fépp foo xam ne yéene nañ mu àgg fa mu kawee njort loolu, dem ba daj àdduna bi kàpp ba murid yi di ci jariñu, jaam Yàlla yëpp di ci jariñu, muy télé lislaam, di télé murid, di télé taalibe boo xam ne ñëpp a ci maase jariñu di ci jànge. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax. Kàddu yi li muy gàtt gàtt ak cant la ak mbégte ak jëfe ndigalu sëriñ bi rek, waaye xam na ni kàddu sax xaw naa diis ci ñun, rawatina suñ kilifa yi nga xam ne jaar nañ fi, ñu teg ci ay sunuy kàddu ci kaw seeni kàddu. Loolu noo ngi koy tuub te di ko jéggalu, waaye ndigal li moo ñuy dimbali ba loolu lépp woyof tooy. Kon wa axiru daxwaana alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Fall. Dañ la doon laaj tey jii buñ doon xayma fii ci Njaareem waa kër sëñ Modou Abdoulaye Fall ñaata million lañ fi doon def tey ci bisu àjjuma bi rek, tey ñaata lay doon?
Waaw sëñ Modou Lamine, mbirum sëñ Touba Cheikh Fall kenn mënu koo xiyaas, ndax boo xoolee murid yi fi daje mbooloo mi, waxuma la jëf yi, waaye paas yiñ paas ba agsi rek soo ko xayma woon loolu lu jeex la. Te it damay jàpp ni fi ne yow mi ak man mi kenn ku ci ne la doonoon yéeneem mooy lu toll ne pepp yi suuf sépp ñu defal ko ko ay xéewal ba mën koo liggéey la sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Waaye dafay mel ni li sëñ bi waxoon rek, tayam ju ne rek saa su ne day gàcceel démbam, ndax ku ñëw fii gis ni liggéey bi doxee bi fi sëriñ Modou Ablaye Fall nekkee, waaye bi mu wanee ginnaaw bàyyi fi njabootam, damay mën wax ci sa sof ci say kàddu rek, boo dalee leen bu ñu fi doon def benn, xamal ne ñu ngi ci junni wala ci 2000, moom ful na lool lool boo xam ni ñun sax mënuñu koo xiyaas. Xaa di sant tey ñaan mu dolli, te ndax kenn ku ci nekk lu mu ci jëf rek xeeb na ko, ndax lii lépp ci ginnaaw sëriñ bi la.
Waaw sëñ bi, mbokku taalibe yeeg Baay Faal yi dañu bëri ñi xamante ni ñi xam te ñoo ngi France, ñoo ngi Europe, te ñoo ngi ñuy seetaan fu mu toll nii en direct. Am na question bu ñu laaj daal de nii, est-ce que ñoom dëgg la ni yéen Baay Faal wala ñun Baay Faal jamono ji bu ñu taxawu ndog yi dañuy toggi mbaxal di ko lekk, daal dee toggi ginaar, rey xar, rey nag, rey ba ci gëléem, jël ko lépp jébal ko njabootu Sëriñ Tuubaa, est-ce que loolu looy dëggal lay doon Fall?
Waaw, loolu lu wér a wér la, waaye la woon dem mooy tey rek, ndax ni nga ko waxee ku tedd ki sun maam Serigne Fall li nga wax sàng, ndax waxuma la kii waaye xorom sax dañ daan wax duñ ko ñam, ndax bu ñu xëyee fii murid yi taalibe yi da ci am ñoo xam ne seeni ndab la ñuy yor dem màjjali, te teru ñooñu ay junni lañ fi indi, waaye teru dañuy màjjali dem am seen ndugg ak seeni keccax ñëw fexe ba taqale, fexe ba togg ko, tàngal seeni café. Li nga fi gis nii sunu kanam lépp ay xeeti bernde la, waaye dara lu ciy dugg sunu gémmiñ daanaka amut, dañ koy togg ba mu sell. Ndax sëñ bi nettali nañu fii ni sunu maam Serigne Fall bu mu ko defee togg na ay xéwal yoo xam ni boole na ci juróom-ñaar dërëm yaakaar naa ak sëñ Mortala Fall jox ko sëñ bi. Nee na ginaar yam defar moom tànk bi ak bopp ya sax da leen a defar bañ sell boole ko ci biir ndab yi. Nee na bi mu agsee ci la ko tedd gi ubbi ndab li daal di dindi tànk yi ak bopp yi, ni ne leen Ibrahima Fall lii la ci moom, ni ko lii la ci moom. Xam nga Cheikh Fall moom daa déggoon sëñ bi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne nag tey mooy liñ ci barkeeloo. Waaw, barkeeloo loolu rek laa xam ni ci ndogu yi xëy na léegi, te loolu bala ñu ko def dana yenu ndogu yi ba yóbbu ko ba mu leer naññ ni àgg na kër sëñ Touba, ñu door a def xooñ jeeg yooyu nag, kenn ku ne def say pot ak yooyu. Boo xoolee ci mboolem si gis ñoo xam ne ay pot yu ndaw lañ yor ci xooñ ji ak diw si say siitan ci cin la, loolu lañ ci barkeeloo. Waaw, muy ndax bala ñu koo ñam faaw mu leer ñu ni liñ yanu àgg na kër sëñ bi sax, ñii door ko xooñ ci seeni kii yóbbu seeni kër ngir taas ci barke liggéeyu sëñ bi. Ndax liggéeyu sëñ Touba bi dafa am doole, ni ko wax sax fii nga nu fekk aw waañ la, waaye saxaar si duñu xër. Loolu nag sëñ bi waxoon na ni sun maam Cheikh Ibra ci boppam mos nañuy taal ndogu yi, mu jël piliyaanam teg ko ci kanamu taal yi, saxaar si ñëw ci moom. Waaye doomam ju baax ja soxna Roqaya Fall mi bokk si Ibrahima Fall rek waajur di xaritu baayam, ñoo ñu ko bàyyi saxaar si mett na te nga te ñu laa yóbbul piliyaan bi ne, waaye def ko ni saxaaru su ndogu yi sëñ Bàmba yi day dindi ak ràgg, waaw day saafara ay day faje aajo di dindi ràgg. Loolu tax ñun ñuy taamu sax di toog ci waañ wi ngir xërtu ci saxaar si. Kon liggéey bi am na doole, liggéey goo xam ne kenn mënu koo xiyaas.
Kon sëñ Baara, nu ngi sant bu baax rek, ndax gis nga ko ni liggéey baa ngi nii ñu commencé di ko dajale. Bu ko defee noonu la ko njaboot sëñ bi yëpp defee. Fii nag buntu la ci bunti sëñ Cheikh Buntu yi, jëwrinam sëñ Jili ki ne nekk fi, nu nekkal ko fi rek, ànd ko murid bu ñu ko liggéeyee ba noppi nii nag dem yóbbu ko moom mu yóbbu sëñ Tuubaa. Waaw, sant nañ baax a baax.
Waaw mbokku taalibe yi, waaw déggee ngeen noonu ni ko sëriñ bi waxee, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Xanaa ñu ñaan rek mu ñu jëlal ñu bool yi nga xamante ni moom lañ koy yóbbul sëriñ bi, ñu wan ñu ko incha allah. Sëriñ bi am nañ ci ndigal. Baax na. Ay ca xool ko ba xam ngeen li ngeen yóbbu.
Day filmé, day filmé.